Ay xëyee day yeewoo ak ay signam ñett dong lay indi. Waaw, boo nandalee ay pétaaw ba noppi.
Exactement, waaw, ñett comme dafa nekk chiffre boo xamante ne dañu jig Pape Cheikh. Tey nag cancer yi laa xëyee, ñoom ñu ngi judd en 22 juin dem ba le 22 juillet, de 22h à 0h. Du ñàkk tey loo xamante ne dinañ ko ci dund. Nee nañ nag pour cancer yi tey bésu jàmm sant la ak seeni ay nawle ba ñu leen di delloo njukkal, et puis delloo njukkal boobu tamit ñoom sax dinañ ci gis seen bopp, maanaam ba bégee. Donc nee nañ tey nag du bésu am xaalis malheureusement, mais nañ éviter aussi jël ay décisions yoo xamante ne nag mun na leen indil ay quelques gàllankoor. Démb nag nee nañu dina dikkaat nag ci seen mbiri couple, donc mu indiwaat nag ay cooy, mun na mu indiwaat nag ay coow, mu indiwaat nag li nga xamante ne moom moo di ay coow ci seen biir couple.
Ay coy coy
Kon nag yow mi nga xamante ne daal yaa di cancer, na nga seetlu bu baax ni ngay doxalee, parce que sinon coow boobu moom dina continuer nar la sonal ci sa biir couple. Nee nañ tey aussi bésu cawarte la côté liggéey, donc li ngay def dafa mel ni dafa bare, donc ba nga xamante ne sax di nga am inspiration bu bare boo xamante ne daal tey di nga ko xëyee.
Yee bijou.
Non, waaw, ba doo am, excusez-moi, ba doo am inspiration.
Du ko am. Ah, amoo inspiration.
Voilà, tey waaw, nee nañ daal tey du bésu cawarte côté liggéey.
Ah, gisoo, nee na baat bi dem na.
Ouais, exactement, waaw, nee nañ tey daal tey du bésu cawarte côté liggéey, li ngay def dafa bare ba nga xamante ne daal tey da ngay ñàkk inspiration.
Kon tan gis na la.
Ñu jàll nag ci lion yi. Lion yi ñu ngi judd en 23 juillet dem ba le 22 août, de 10 heures à 12 heures. Du ñàkk ñu am luñ ci dund. Nee nañ nag woote yu bare tey dinañ ko dégg, maanaam daal tey dinañ dégg xibaar yu bare, waaye xibaar yi ñuy dégg yëpp xibaaru jàmm lay doon. Nee nañ nag xibaar boo xamante ne daal jàmm lay doon. Nee nañ tamit bul am xel ñaar pour diisoo ak sa ay nit, te bul bàyyi tamit dara jàll. Bu fekkee da nga war a fësal sa xalaat tamit, bu ci am xel ñaar, na nga ko fësal ba mu baax. Nee nañ aussi di nga kontaan ci sa bopp côté xaalis tamit, doxalal bu baax, na nga seet bu baax ni ngay doxalee, ba booy doxalee tamit na nga teg lépp ci yoon, comme ça du ñàkk tamit tey xéewalu koppar wan la bopp.
lii
Nee nañ di nga am ci sa biir couple, di nga ci régler benn question boo xamante ne maanaam question bu am importance la te dina neexal sa ànd ak ki ngay nekkal. Nee nañ aussi na nga ànd tamit ak dal pour gën a mun a gérer sa liggéey, maanaam daal tey na nga canaliser say énergie, parce que dafa mel ni da nga ànd ak cawarte gu ëpp. Ñu tëjee ak les vierges. Vierges yi ñu ngi judd en 23 août dem ba le 22 septembre, de 6 heures à 8 heures. Du ñàkk ñu am lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund. Nee nañ nag sa dal, maanaam lucidité bi nga xamante ne moom ngeen xëyee, dina tax nag ñu soxla la tey ci bés bi. Nee nañ tamit bul am xel ñaar di joxe sa xalaat bu ko laajee. Nee nañ bul nangu aussi wéetaay sonal la. Bu laajee daal tey nga accepté ay invitation, mun nga ko def, nga génn ngir nga mun a féexal tamit sa xol. Nee nañ nag xéewalu koppar tamit wan na la bopp, du ñàkk tey di nga am encaissement wala entrée d'argent. Nee nañ beaucoup d'amour, maanaam mbëggeel bu bare tey du ñàkk ci sa biir couple, te ay rêve yoo xamante ne mosoon nga ko am wala mbébét yoo xamante ne mosoon nga ko am ci sa biir couple wala sa biir néegu sëy, du ñàkk tey mu sotti. Nee nañ côté liggéey tamit ay mise au point jot na nga def ko, donc xam nga bu baax maanaam yow ni nga ko doxalee. Kon nag waxtaanalaatal sa bopp daal nga mën a defaat li nga xamante ne moom moo di sa liggéey nu mu waree. Looloo fi gënoon fës nag tey ci mbiru seet bi. Kon boog tantatarantan tantan rek
Tan tan.
looloo neex ni mu koy defee. Tat tat tat
Waaw.
retet rek.
tat rek kay. Ah,
Sénégal jëm kanam.
Waaw, rek aussi.
wéetaay bi daf koy sonal. Nga ni kan nga ko, ñan nga wax cancer yi ñoo la ñooy, ñan nga wax ni wéetaay daf leen di sonal, cancer ou Vierge?
Oh non, les vierges.
D'accord, d'accord.
Waaw, vierge yi daal nee nañ tey daal.
Toi, tu es vierge, non?
Oui, moi je suis vierge, oui.
Ah, tu es vierge, d'accord.
Ouais.
Et toi, tu n'es pas vierge, Bijou? Ah, d'accord, d'accord.
Aujourd'hui elle
Est-ce que tu es vierge ou
est cancer.
Non, moi je suis
tu n'es pas vierge?
Sagittaire.
Ah, tu es Sagittaire, hein?
Toi, t'es pas vierge? T'es vierge, toi?
Tu es vierge?
Non, moi je suis Verseau, moi.
Ah, t'es Verseau, ouais, c'est vrai.
Je suis pas vierge. Moi, je suis pas vierge, hein.
Ah bon, ouais, on sent, hein.
Bah ouais, je suis pas vierge, moi, alors.
Espèce de bâton, hein.
Pas ou quoi? Je suis pas vierge.
Oh,
T'es Verseau, hein.
Bah ouais.
On est où là? Wesh, wesh.
Allez, encore ñu ngi leen di souhaiter une très bonne journée. Yéen ñi nga xamante ni yéen la seen ay signes feeñ ci ay pétaawu Mado, 8h02 wala 3, ça dépend ci montre bi, mais sama bos 3, ah, te mooy pendule officielle bi.
moi deux.
Exact.
Ah, toi 2, 3,
3.
Man deux.
voilà, ouais, la majorité l'emporte, donc il est 8h03.
Pour une fois.
On crée ba léegi suñu mercredi 11 juin, 8h03, di jéggalu ah par rapport ak information yi. Léa tey Du ngeen àndandoo ak moom ci journal bi. Désolé, ah, ñu ngi jégalu bu baax. Xam naa fileeg suba daañ ci ñëw, ñu ngi koy xalaata. Nous pensons à toi. Déjà nama nañ la yow, suñu rakk jooju, tubaarkàlla, nga xam ne taxawaayam ak taaram rek bu paree ba ñu ne ko à tout à l'heure Léa.
Ah waaw, te ñu ko wax à tout de suite Léa boog, peut-être dina ko xëcc.
Laaw la cata, à tout à l'heure Léa, à tout à l'heure, à très bientôt Léa, à très bientôt Léa, nam nañ la Léa, à très bientôt, nam nañu
Waaw, à très bientôt Léa. Léa, Léa, Léa,
Yow Leya,
la, à très
Léa,
oh
bientôt, ñun
Léa,
Leya, yow Leya,
nam nañu la Léa, à très
Léa, danga koy kii nag.
yow
bientôt, ñun
Léa,
Leya, oh Leya,
nam nañu la Léa, la la la
Léa,
Leya,
la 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 la.
Léa, la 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 la.
Leya, Leya, Leya.
Tey dafa manqué inspiration.
Voilà, donc Léa, on la retrouve bu ca fileeg ay fana.
Bientôt, Inch'Allah.
Tey dafa voilà, mooy loolu ah. Et moo tax ñu ngi jéggalu pour li nga xamante ni mooy journal bi ci Yeewu Leen bi. Pape Birahim, pourquoi pas, ah, en attendant de prendre beneen téléspectateur ci 88 628 65 65 wala 88 628 22 22 wala 88 628 04 05.
Oui, ce serait pas mal.
Fanta Mbodj, ñu ngi lay phone, mu ngi seetaan depuis Sierra Leone. Et puis di nuyu itam Baba Yane, moom mu ngi nekk Hilversum Hollande, ah, di la nuyu ak Sonko, toute la famille. Di nuyu itam Henriette ak Mati. On vous souhaite une très bonne journée. Alors gaaw leen, ñu ngi leen di xaar. Ku dugg di nga am lu ñu la teralee ci ñetti numéro téléphone yooyu nga xam ne ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi.
Ba
25 000 jëm 50 000, yéen la ñu ko jagleel. Teg ci itam mën nañu leen may entrée pour ngeen dem seetaani fàttalikul ce 21 juin ca place de l'Obélisque lay nekk. 21 juin, jour fête de la musique, Youssou Ndour, waaye dinañ ci ànd itam ak Xalam 2, Carlou D, Adiouza, Dabrens, Canabasse ak Birahim. Alors ay ndaanaan yu dajaloo pour célébrer ak Orange fête de la musique, nga xam ni bis la bu am solo. Alors mën ngeen a gagner seen ay invitation itam ci 628 22 22 wala 628 65 65. Il faut juste rappeler que entrée gratuite la, kenn du fay dara.
Kenn du fay.
Voilà, kenn du fay dara, parce que fête de la musique loolu la laaj ah.
Waaw, ci biti
Te fête de la musique nag suñu fête la.
ouais.
ñoo ko moom.
Waaw, ñun ñëpp bis boobu dañuy génn pour faire de la musique avec de grands artistes yu mag yeeg yu ndaw yi, ñun ñëpp ñooy génn. Donc bis boobu nag di ngeen mën a am bànneex Youssou Ndour ak Super Étoile, waaye itam di ngeen am Xalam 2, Carlou D, Adiouza, Dabrens ak Canabasse, muy lu nar a rëy ah.
Lu nar a rëy.
Waaw.
Mais boo koy xool sax, depuis 3 dernières années, chaque 21 juin Youssou day génn.
Ouais.
Soo koy xool ay quasiment Sénégal lay des quoi.
Ouais.
Xam d'habitude artistes yi nekk Sénégal, 21 juin ñu bëri dañuy am ay plateau ci biti, ay festival, tout ça.
Oui, ouais.
Mais moom il a préféré toujours rester dans son pays, voilà, des fii bégal gars yi quoi.
Rester au Sénégal.
Daaw fee la woon bisu, yaa ngi koy fàttali. Si ses ak a neexoon fois si ses
Man kañ yëpp laay raté rek.
ñëwoon.
Benn musuma dem concert.
Si boobu ku ma ci ba max ma jël.
Ma jël billaay de.
Mosoo dem concert même nga nekkee xale?
Dañoo ñu ñëpp dañoo ba maxu.
Non, non.
Daawa dem concert bi?
Mosoo dem benn concert Youssou?
Non, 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 je suis jamais allée à un concert.
Yow testé nañu ay concert ba tey ma doon nga ni mosoo dem concert.
Ah, ngaangal ma wadd bu ma tojal kat, ñu ngi ci télé doom. Du ma ko nangu.
Nga
Yow bii laa lay def de.
Mu ne musul dem concert.
Musuma dem concert. Moi, je suis jamais allée à un concert. Man de nature dama ragal la foule, waaw.
Non, mais kon le 21 juin bi ñu ànd.
Vers le 21 juin ma yóbbu la place de l'Obélisque.
Waaw.
Ah ouais, qui sait, peut-être que ce sera mon premier concert.
Entrée gratuite de toute façon, kenn du fay dara.
Oui. Yii d'habitude sax dañu fa.
T'as jamais été, hein?
Je n'ai jamais été à un concert de ma vie. Ba ci ay stade, ay match ak yooyu, musuma ko def. Premier stade bi ma dem, lamb boo xamante ne monsieur Dia bi ko fi defoon, bi nekkoon ci télé bi, dama dem ci lamb ji, jékki saay ne madame Ndiaye, mbër yii dinañ wëlbatiku songu ñu, jóg leen ñu daw.
Un truc de ouf aussi.
Noonu nañu yàqee loolu, dem ñibbi. Man duma dem stade, musuma fa dem.
Ndeysaan, oh.
Ah ouais.